Waaye Seynabou Fall, yow danga maa yab wala danga maa miin wala dangaa defe ne man damaa ñàkk fulla wala damaa ñàkk fayda wala kër gii ma nekk ah waya waya la. Yow Seynabou Fall, dangaa ñëw ci kër gi góortoo la fi indi wala ñëw wettali si ma say impaañ nga di ma jàppale moo la fi indi ah. Te kat li ma métti ci yow mooy bu ma ne leen neutre la nga war a neutre doo ko neutre, li la neex yow moom ngay neutre, waaye man li ma neex doo ko neutre. Bu ñu waxee nag nga jël say balcon toj ko di ma ko jañ, yow am nga ñoo ko war a jañ. Sa chose yi da nga ko war a réglementé ci ñi nga ko war a jañ, te xooli say maas ak ñi nga tollool garaat. Ak yow loo doy numéro tonton As ak lu say yoon ci numéro tonton As.
Umpaañ, dama ko bëggoon invité ndogu rek.
Fan?
Ci kër gi, toggal ko ba mu neex.
Moomoo ndogu li maa ko moom, maa ko maa joxe dépense bi, waaw yore sama kër. Waaye jógal waay yow.
Umpaañ, baal ma àq.
Xam ñàkk kersa, ñàkk jom.
Yaay, du nii de.
Lan laa def?
Mais mère, yow tey doo ko organiser. Li ngay naan chaque jour j'ai faussé, mais tey yow yaa faussé.
Kon je ne sais rien.
Non mais tey tu ne sais rien. Yaay, kii su demee kan mooy defar kër gi?
Waaye yow léegi lu tax nga di ma bàyyi may tarxiis di dem rek di tararari di dem? Ah, bu ma déselee tàqal ba mu tàq ba kawe doo jël si woon xëpp ma ko.
Yaay, su ma ñëwoon nga ne ma tu ne sais rien, danga may harceler.
Déedéet, déedéet.
Yow ci ay nit ngay bañ a gis. Yaay, du nii.
Kon damay won.
Non, organiser ko rek moo tax ma bàyyi ba lépp cool ma ñëw gis la. Après gis ko, jël ko PV, waxtaan ak moom.
Mi PV?
Maanaam nga jël ko ci suuf.
Mais numéro bi lu mu koy doyee? Numéro doon xaw ma grand as lu mu koy doyee? Xale bu tuuti juddoo goo ci xott ne di doy ay numéro ay paa yu mag yu am sikkim.
Yaay, daf mel ni grand as soof la de. Mais nag coodu jib quoi, su fekkee da nga man mën naa ko régler. Paa bi ba mu gaañoo yàgg na. Te instant bii nii xam nga ni ngay orienté madame Guèye ak yooyu, man mën naa la orienté noonu, mën naa dox lépp ba mu sotti. Mais paa bi maa yor na su yorul mënu nekk ci gaale bi de.
Chérie, qu'est-ce que tu as? Lu xew?
Soxla la rek Waly, dama sonn. Liy jot jot na ginnaaw dee. Mënatuma ko. Aji droit bi mu am ci kër gi la am ci kër gi. Mu lay dàq ak ngay làqatu dugg ci kër gi, yooyu mënatuma ko. Dama bëgg sama diggante ak yow ñu officialiser ko. Yaa may dégg? Waaw, parce que mënatuma yooyu daal.
Chérie, wuy ma, calmos calmos mon bébé. Gis nga stratégie bi mu nekk di teg, soo ko yàkkamtee dafay raté, et que bu raté dañuy échec suñu relation. Te man ak yow suñu relation bëgguma dara lu koy yàq.
Waly, bu ma wax loolu yow tamit. Yow Waly, fii nga ma naa ko vidéo, naa vidéo aji yónnee la ko, ma yónnee la ko, nga envoyé ko parents yi ñu jubilé ba tey.
Gis nga, en parlant de ça, gis nga vidéo boobu nga ma jox, vidéo boobu moo doyul. Bi ma joxee film bi, tasaare naa ko ci famille bi yëpp, wan naa ko parents yëpp. Mais gis nga sa copine, yow da nga ko xeeb, mais xel mi moo ëpp réew mi. Rëy na rëyaay boo xamante ne si dafa wërngal paay yooyu yëpp ba dëgëraat. Ci kaw dëgëraat boobu nag laa bëgg nga defal ma beneen affaire bu gën a dëgër, bu gën a flagrant. Tu sais quoi, da ngay essayer defal ma beneen vidéo boo xam dafay gën a flagrant, danaan fang daj.
Jaratu ko ndax Maas day takk aji.
Ni
Maas day takk aji. Da koy takk takk suuf waaw. Sa Parents yi sax maa koy lijjanti, yàggul de, léegi rek.
Loolu kañ la? Ñu sëy ah.
Waaw, d'ailleurs que sax teggi na nattam. Xaalis boobu ci lay fay paay, mën la ko dénk sax nag.
Ah, d'accord.
Jaratu ko de loolu.
D'accord. Jàpp nañ date bi.
Non, jàpp nañ daj, mais takk gi léegi rek mu am.
D'accord, voilà. Gis nga foofu, tegal sa tànk tuuti. Xoolal, xawal yeexal bàyyi.
Pour lan?
Parce que stratégie bi may teg, man bëgguma aji njëkk la sëy yow. Dama nekk di régler ay bagages. Bagages yooyu may régler, man naa la takk di la bàyyi fii. Sama jabar ma koy bàyyi ko und bu mel ni moom. Dëkkandoo dafay wàll te bëgguma mu wàll la. C'est bon.
Loolu moom dinaa ko def.
Loolu moo dàq de.
Waaw, moo dàq kay.
Ay nopp naa la loolu.
Waaw, gën a nopp.
Damay waxtaan ak yow, sama bët yi dañuy tooy.
C'est l'amour nag.
Waaw, l'amour doy na waar de.
Sa retaan bi dem gauche moo ma ciy gën a neex. Nobel métti na de. Xaaral ma daw balaa maa gaañ.
Waaw, baax na.
Dafa am ay business yu may dox. Càkk càkk. Man sama dox. C'est bon?
Waaw, ok, ciao, bisous.
Allez, porte-toi bien.
Léon.
I love you. Ciao.
Non, yaa fi ne de.
Mais ci loo ne?
Ak ñàkk solo. Kii sama xarit.
Mais namu naa la.
Maa la raw nag de.
Yaa fi doxal.
Ah, gis nga.
Waaw, mais wuyu, pardon, nga toog nii ñu waxtaan. Mais naka?
Waaw, mais cool de.
Mais yaa jàllaa bi lii de.
Waaw, xoolal dem Arabie Saoudite rek ñëwaat nag.
Man nammuma Arabie Saoudite ah. Mais avant tout damaa bëggoon ñu waxtaan tey. Xam nga i yow yaay sama xarit fii di sama lépp, te yow xam nga ne jinne bu soxlaa Dakar ku yëg daan, te man xam nga ne ndaanaan laa ci biir ndaanaan. Damaa bëgg nga jàppale ma ci xale bi yow it. Xam nga sama diggante ndaw si te waa ji fii dugg, yow xam nga ne man maa ngi moom du combat, maa ngi moom du kooku duma moromam ci benn côté, comprendre. Femme bi moom jaral na ma lu ne, lu mu laaj ma jox ko, mais nag yow yaay sama lépp fii, yaa ci mun a jàpp ndax affaire bi sotti.
Nga lu mu laaj nga joxe ko.
Dama ne bu jaroon bopp gaynde ma dagg ko tegal la ko fii ci table bi. Li tubaab naa si pare si pare.
Nga lu mu laaj pare na.
Waa kii Ndour.
Ah waaw, yaa
Ah, Ndour a ngi waxtaan ak xaritam nag.
Ah, nga dëgg de.
DG, oui moom. After nañ ko.
Waaw, ok.
Amal jàmm.
Nice.
Naka waa kër ga?
Waaye booy Waaw, gis nga Waaw, temps yi nag dama xawoon ñàkk temps tuuti.
Yow gëj nga laa gis. Foo réer nii?
Ndax sama dossier yooyu ma la doon wax ne la moom laa déposé woon, temps yi dañ ma woowoon nag doon def ak man entretien. Xam nga ñoom président, ñoom seen entretien dafa xaw a jël temps tuuti.
Mooy seen président service ba.
Waaw, fële président Macky Sall.
Nga ni?
Waaw, ñoom seen lii day xaw a jël temps tuuti. Fa laa nekkoon nag temps yi doon def entretien.
Kon yow fi mu ne nii jeex na, sa kayit yi sotti na.
Waaw, daanaka bon, apte naa waa, alhamdulilah.
Est-ce que jël nañ taay bi?
Jël nañ lépp.
Ah.
Yaay, loolu du ci dara.
Nga ni?
Affaire yi moom du ci taay, du ci lool. Faw nga am technique, am xam-xam bi, am capacité bi.
Mooy kara xarañ.
Waaw, xarañ bi.
Waa Ndour de, gis nga ko xàcc boo gis wërsëgu waay la.
Daanaka mun naa ne bon, Macky Sall fu mu jëm maa ngi moom ñooy ànd. Waaw, fu mu jëm ñooy ànd. Bi ci des mooy otoom fu mu taxaw rek, man dong maa am droit tijjil ko otoom mu génn, waaw.
Tekki naa.
Li ci des sax xam naa ne nouvelle bu neex lay doon ci yow. Dama lay yóbbu Màkka incha allah rabbi.
Màkka?
Waaw, da ngay dem Màkka, waaw.
Kon man bii Macky Sall dama ciy bokk.
Waaw, juróomi personnes yi may yóbbu.
Ah.
Ci juróom yooyu.
Ren?
Waaw.
Kon man maa pikiru ji.
Da ngay dem.
Waaw, d'accord, ok, d'accord. Xaar, xaar, ne quitte pas, je te rappelle Dave, dégg nga. Allo.
Allo grand.
Waaw booy, xoolal, yow wax naa la ba tey bul woote, bul dem foofu, mais yaa ngi sax. Non mais lan la, man maa ngi ci affaire bi kay, presque jeex na ba pare. Ah mais xaaral. Parce que yaa ngi dem foofu di ay histoire, ah ñu ngi lay, yaa ngi wàññi sa bopp quoi. Nee naa la nga toog.
D'accord grand, d'accord. Non, comprendre naa.
Man su ma paree si li may def dinaa la woo, et puis naa seet nu muy def, ñu ñëw foofu ñu toog ñu waxtaan ci quoi, gën ko yaatal, mais bu fa demati quoi.
Ok, merci grand. Merci beaucoup, merci.
Moo tax gan soof nag nii leen di Bu ñibbee rek nga wéer.
Am naa si numéro bi.
Maguette, demal tàggu Maas. Maas, maa ngi dem.
Maguette, yaa ngi dem.
Maa ngi dem waa.
Waaw, boo demee na nga nuyu suñu nijaay, dégg nga.
Waa, na ko.
Maas jox gunge ko, jox ko paas.
Wax dëgg paas sax Maas li gën a rafet nga déposé ko, yaa ngi sa oto ci bunt kër gi, déposé ko ah.
Te nga téye ko valise am yi dafa diis.
Bu ko jox paas dépo ah da nga ko may.
Ba.
Fama bàjjen.
Maguette.
Maa ngi ci yoon bi.
Nee sa papa dinaa fa ñëw, dégg nga. Boo yeggee woo ma.
Maas dégg mel ni ko yóbbu seet naan la demal gaaw bul ñëwaat.
Billaay Moo yëy, moo yëy.
Ah Maa bañ jigéen bu ñuy yóbbu di daw naan la génnal kër gi abal ma kii mooy yàccaaral.
dafa bàyyi. Kii kay daf ma bett sax. Kii man benn jigéen tooyatul, kii lu tax mu bàyyeeku nii?
Màgget yàccaaral na comme ngaj fal, amul cas, amul caca cas, du njëgëreelu di jéggi jaar.
Kii de ma yëgoon Seynabou Hélène Thiam laay jël.
Ah.
Seynabou Hélène laa waroon jël.
Seynabou Hélène dafa ëppal, dafa ëppal.
Xam nga lu muy nuróol kel boo jàmb rek. Boo ko naanee
Mooy ni muy rataxee noonu di la dégg. Yaa waxuma la woon màgget toogaayam dafa yàgg.
Toog na ay at sëyul, te ku ñëw këram dégg naa 3 fan dangay ñëw bëgg ko 3 fan dootoo ñëwaat.
Man de kii Yàllaa ma dimbali. Kii bu ma ci nekkoon maa ciy génnee Maas.
Yaa ko ciy génne kay.
Acc man bëgguma yenn yi.
Yaay balaa maa dee mu ñëw ba say toog. Yaay Maas feem bu nekk def naa ko, waaye moom dafa mel ni bugguma.
Waaye kii dafa tooy trop.
Xanaa war ngaa giif léegi? Am yaa ngi ŋànk fa nga ŋànkoon ba léegi?
Tonton, li nga wax yépp dégg naa ko. Waaye man Mass, confiance bi ma amoon ci moom, je ne pense pas que dinaa ko amaat. Parce que sëy boo gis, base bi confiance la. Te loolu amatu ci. Ragal naa sax mu tàggu ma dem liggéey. Sama xel bi ñaaw. Ma jàpp ne dafa dem ci jigéen. Te man loolu mënatuma ko muñ.
Sëy, gestion bi yéen ñaar la war. Cela veut dire quoi? Que loo mer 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 quand même, sa jëkkër bu la nee wàcce boppam ne la baal ma àq, nga mun koo baal te Yàlla tax. Sëy boo gis, y a des hauts et des bas. Yow bés di nga ko mës a tooñ te bëgg mu baal la, mais tey problème am rek nga ŋànk ci loolu, taxaw ci rek daat ne ça y est, ça y est, dootuma am confiance ci moom, dootuma ko kii, nangam nangam yooyu. C'est pas comme ça. Te géntal ni jur nga njaboot ak moom. Man loolu moo ci gën a metti. Njaboot boobu bu màggee ëllëg gis ni ndeyam ak baayam jubóowuñu, nu muy demee? Ñoom, ils n'ont pas demandé de venir au monde. Ñoo leen gën a bëgg ñoom ñoo njaboot googu ngeen jubóo. Waaye nag ñaara kuy liggéey, du kenn rek. Ni nga amee loo xam ne danga koy seetlu mu naqari la, moom it noonu. Waaye ku ci nekk da ngay bàyyi te def ngir Yàlla tax. Seede baa ngi noonu liy tekk. Boo may li may may delluwaat ak sawaay, ah, ma bëgg xam ne li ngay woote ci yow di ma ko wax bés mu ne, fonk naa la. Ba kon daal da nga taxaw ci ne doo bàyyi, parce que man du leer laa bëgg. Man doxuma doxu ñàkk fayda, xam nga ma sax, xam nga loolu it ci man.